Waay, ñii amee na nu ñii yàlla na leen suñu àq dal.
D'accord. Et Pa Moussa, oui, Pa Moussa, est-ce que li ñuy wax?
Ñii yàlla nañu leen suñu àq dal. Wallahi ñii yàlla nañu yàlla àtte ak ñoom ci lu gaaw nag. Ah waaye ñii fatt nan nu, ñii bon nan.
D'accord. Pa Moussa, li ma doon wax sànq par rapport ak délai bi ñu mayewaat, ñi ragal ni mën nañ ci àtte Bassirou Diomaye Faye, parce que bi mu jàlleeg léegi coow li bëri na, yéen a ngi koy wax ni xëy na ragal bi sax ci ñi mu jàkkaarloo mooy xam nañu, parce que am nañu ay éléments, moo xam sondage yeeg yooyu, que ni xëy na bu demee. Maa ngi gis sax même Jeune Afrique ak ñëw na ci bu baax ci xëy na lii motiver report bi, liñ dul wax te yëpp mooy wax ni doon na ay éléments yoo xam te ne bàyyi nañ ko ci. Oui, fi ñu toll nii, ndax yooyu mën naa am.
Man de mën naa la waatal, bu dee élection sans Ousmane Sonko la ñuy xaar Sénégal, jàppal na élection du am, ndax élection sans Ousmane Sonko mënu fee am sous aucun prétexte.
Bilaay wal kitaab.
C'est-à-dire bu dee Diomaye Faye moo leen di tiital, nga la ju yu ëpp yi gën a garaaw yu Diomaye Faye mi ngi fi ak foo ko mënti teg, élection sans Ousmane Sonko mënul am ci réew mi. Parce que loolu yàllaa ko fayee, ndax sacrifice bi mu def pour réew mi. Da nga koy boole personnellement wala rek ni mu def ak Diomaye. Te yor na ci yu gën a doy waar, parce que loolu la ji Sénégalais yi. Sénégalais yi tamit, Macky Sall xam na ne Sénégalais yi delloo nañ ko boobu njukkal moom Ousmane Sonko.
Oui.
Mu leer na ni tey Amadou Ba lu mu wax, bu ma gañee yow yaay jiite. Kon kay moom bu doon leer na ko ne mën na jiite électoralement, démocratiquement après le 25 février, da koy jël. Xam ne mënu ko, xam ne gëmul lii ñu koy wax, xam ne Amadou Ba mënul gañe, xam ne Diomaye gañe na bu yàgg. Nga def ñu ñoom Abbas Sow doon def bañ doon jouer potu meew, buñ ko leeree ne gañe nañ ko match bi, mu tas match bi.
Ah. Yàq ma.
Loolu la daan def Abbas.
Waaye xeex.
Bu ko leeree ne gañe nañ ko, bu la leeree ne gañe nañ la, nga tas match bi.
Calcio gagne Calcio
Saa loolu la def, dafa tas match bi.
Daa tas match bi.
Ah,
Mu leer ko ne match bi perte na ko, mu tas match bi.
tas na match bi.
Waaye bu dee nag match bu Ousmane Sonko dul bokk rek la ñuy xaar pour jouer, moom du jouer.
Ak même lu mënti doon configuration bu mënti am, bu dee dañ fi war a àtte ñooñam ak yi ñuy xalaat yépp.
Amul lo, parce que Ousmane Sonko moo ji Sénégalais yi lu toll ni mënatoo dugg ci benn frange, benn looy composé ci àdduna, muy ay candidat ngay composé, muy ministre ngay composé.
Et si on le juge, et si on le juge,
Oui.
Qui ça ici?
Ousmane Sonko, buñ ko jugé, ñu condamné ko.
Ci fee yi koy toppee.
Te du dañ ko, moom dañ ko éliminer di.
Non, dama la laajte rek, par exemple, li tax ñu téye ko nii.
Ma ne moom laa wax, moom laa wax, moom Ousmane Sonko
Ñi wax ni il est visé, oui.
Waaw,
moom dañ ko éliminer.
Waaw, mooy déjà
voilà.
Teewul bokk na.
condamné nañ ko te teewul
Kon
Nan la bokkee?
bokk.
xam nga condamné nañ ko.
Ouais.
Waaw, nan la bokkee?
Diomaye.
Non, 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 xam nga loolu débat boobu moom ñëpp a ngi koy wax.
Non, dama la bëgg a wax, non man la, non déglu déglu Abbas, da nga may déglu.
Bassirou mooy Sonko mooy Diomaye, ainsi de suite. Mais oui, vas-y.
Abbas, da nga may déglu. Abbas, da nga may déglu. Xam nga bii ñu reporté, Sonko bokk ci, te bokk na ci, ndax looloo ko waraloon tasam bii.
Nan la bokkee?
Leer ko ne Sonko bokk na, moom moo waral tas bii. C'est-à-dire yow perception bi ngay def Sonko bokk na ak moom bi muy def bokkul ak ñun bi ñuy def, parce que Ousmane Sonko état d'esprit bi la ñuy wax, Ousmane Sonko doxalin bi, Ousmane Sonko philosophie bi, Ousmane Sonko ak l'anti-système boo xamante ne bu fi jógee ñoom ñii nii
Maanaam parfum.
ñee ma gis ne ci assemblée. Xam nga boo la gisee seen coow lu rëy rek, seen rëg-rëg bi, leer na leen ne l'anti-système va prendre le dessus. Foofu laay waxee Ousmane Sonko, c'est le théoricien de l'anti-système.
Ok, on est
Bu dee da ngay xaar élection bu mu bokkul, ah élection boobu du am.
Moo tax ma ne la, est-ce que report bi tamit visé na leen?
Waaw, non, xam nga ñaar la ci am.
Lijjanti seeni dossier, lijjanti seeni mbir fi ñu toll nii. Oui.
Parax pare parax paraxee éliminer Diomaye, foog ne dina mën a amaat gain de cause, te bu boobaa ku gën a saf lay gisaat, ndax moom leer na ko ne Diomaye ci wàllum saf moo gën a saf Sonko, Sonko moo gën a sedd ci moom ko Diomaye. Diomaye kon daf ko andi bu gën a tàng, bu bañee bu gën a tàngaat boobu rek lay am. Wa ilaa wa ilaa mu ne léegi naa jéem a ut bu ma neexalee sénégalais.
Non, xam nga sànq dama dégg Pa Moussa sànq dama dégg ñu naan dañuy éliminer parrainage citoyen.
Waaye
Waaw, proposé nañ ko, bokk na ci.
Boobu dañu fàtte woon ni Pastef a 26 députés, il peut parrainer deux candidats.
Na dem toog.
Li la Pa Moussa di wax moo am. Ñii li ñu ragal mooy def passation de service ak koo xamante ni galgalu Sonko la yóbbaale ca làmb ja. Te sa waay dégguloo ma ne la lenn moom dafa am moom.
Mooy
Lenn moom dafa am. Fii ba suba ci ginnaaw ngoon, élection yu ñu fi organisé, ki Ousmane Sonko wax ni votel leen ko, donte mu nekk ab kaña, kaña googu mooy jiite Sénégal.
te lii même bu ñu demee ba décembre dara du ko soppi.
Non, xam nga bu dee sax yegg na décembre,
C'est ça.
Waaw, ah, lu tax nga wax loolu?
Mais est-ce que les candidats vont accepter ça?
Mais yow Te et puis balaa ngaa gouverner bañ ne
Est-ce que les candidats vont accepter ça?
Yéen a fi relevé seeni limite ci seeni démarche, ci seeni.
Waaw, dëgg la.
Seeni
Waaw, mais moo tax ñu leen di ñaax, xamal leen seen bopp.
Opposition bi la.
Oui.
Parce
pour ñu am benn sursaut patriotique ngeen di xaar ci ñoom.
Waaw, mais xanaa balaa ngaa jiite
Ah.
Gouvernance, nga def ko ci stabilité mu safee, parce que ki nga xamante ne mooy jiite Sénégalais yi dans la stabilité mooy ki am légitimité populaire. Pa Ousmane, boobu léegi yaa ngi naan kilifa mu woddu kaddu yi, mais nag jëf yi buñ ko woddul, naka la kaddu yi di woddoo? Ma abbu paasal li muy wax sarab lii. Continuez. Non mais sérieusement quoi.
Waaw, Non, c'est que su ma koy wax man, c'est par c'est par rapport ak internet yi ñuy bàyyi xel.
Ah mais non, waaye Pa Ousmane. Waaw, mais internautes yi tamit
Xam nga
Waaye yow
nañ xam ne internautes yi ñu ngi jéggalu, mais
gis nga dama dégg Non, dama dégg ci benn
Ak ci kër yi nekk, xam nga instant bi on est partout Ñun ci kër yëpp, que
C'est-à-dire jëf ji ni mu mel rek. Waaw, mais jëf ji ni mu mel rek noonu la nettali bi mel
Waa tey ki suba dama seetaan benn vidéo sëñ Babacar Sy la, je pense.
Et puis dañ leen soxla yéen, dañ leen soxla, ouais.
Sëñ Babacar Sy, non, sëñ Cheikh.
Oui.
Sëñ Cheikh, dama seetaan benn vidéo sëñ Cheikh.
Mooy bi muy saaga.
Nee na Yàlla kenn kese la may ku mu saaga. Kenn rek la may mu saaga, muy kuñ tooñ. Nee na Yàlla ku ñu tooñ kese la may mu saaga.
Dañ maa tooñ.
Te ñun saaga wuñ.
Danoo tooñ.
Ñun on est en train de qualifier maanaam seen jëf yi. Muus boo koy woo, mënuloo ko woowee mbott, muus nga koy woowee. Ku jëf jëfinu muus, ñu ne la da ngaa def jëfinu muus. Ku jëf jëfinu xaj, ñu ne la jëfinu xaj nga jëf. Mais dama ne la, les députés de PDS ak ñiy taxaw naan PDS ak yooyu di ñu sonal, ak les députés de Benno Yaakaar, li ñu def nii jëfinu xaj la, parce que ils ont trahi le peuple bi nga xamante ni moom moo leen votel. Macky Sall votelu leen. Des fois sax lu waay wax Macky Sall sax di nga ko xaw a tooñ, ndax Macky bëgg-bëggam la. Te nous tous nous savons que ni bëgg-bëggam, c'est de se maintenir au pouvoir, mais il faut que mu am ñu ko ci jàppale. Parce que à Macky Sall seul, il peut pas réussir de se maintenir au pouvoir, mais il faut que am ñu ko ci dimbale.
Mais yow saa saa yoo koy junj mooy parce que yaa ngi wax naan am na opposition.
Ñan ñoo ko ciy dimbale? Waaye yow ñi ñàdd xar mi, ñi ñàdd xar mi, ñi ñàdd Ma ne ñi fekk xar mi, takk xar mi, ñàdd xar mi, fàdd xar mi.
am na ñoo xam ne dégguma leen. Am ñoo xam dégguma leen, waaw. Yéen ñan ngeen di junj par exemple?
Ñoo ko reylu de.
Ñoom ñoo reylu xar mi.
Wallaay.
Ñi fekk xar mi taxaw.
Te ñooñu am nañu visage ci opposition.
Ñi fekk xar mi taxaw.
Waaw.
Ñu takk ko bam ne ngodd.
Ana
Jatang ñu jatang xar mi bam ne ngodd.
Recalé.
Waaw.
Yow yaa ngi may dégg, Pa Ousmane?
Waaw.
Wax ji pour mu leer, pour sénégalais yi xam ñan ñooy seen ennemi. Ñi fekk xar mi taxaw, takke ci garab gi, ñu tekki buum ba, takk tànk yi ba mu dëgër, yóbbu ca wetu pax ma, ne ko tëll mu daanu, ñàdd ko ba baat bi ne kudd ka ñëw teg paaka ba defut dara. Ah, ñële ñoo rendi lu xar mi. Waaw, Macky Sall nag dafa daas paakaam ba mu ñaw, ne sama paaka bi day daas naa ko ba mu ñaw. Awaay, du ngeen ma jàppale, ñàddale ma, ñàddale ma, ma rendi, ñàddal leen ma. Sa Pa Ousmane, est-ce que mus nga gis ku rey xar moom kese? Quelqu'un qui a réussi à tuer un mouton seul, il faut que ñu jàppale la ci.
Mais Pa Ousmane.
Waaw, bu dee bu dee rayen bi julli.
Wax ji mooy Waa PDS ñooy ennemi Sénégal. Loolu moom man maa ko wax, waa PDS ñooy ennemi Sénégal.
Jox ma ndox balaa
Oui, mooy ne kon
Parce que est-ce que xam nga ni député Benno Bokk Yaakaar yi, député Benno Bokk Yaakaar yi, tey jii nii bu fekkoon opposition bi ñuy woowee opposition, ñoom ñoo taxaw ne loi bi duñ ko voté, jarul woon xeex, jarul woon xeex.
Ah.
Ah mais bien sûr.
Ñoo fa majorité.
Ñaata député la?
Ñaata député la fa opposition bi am?
Non, boo ci génnee waa wàllu.
Moom laa la wax, dama ne la.
Kon kay bu leen boole ci opposition.
Dama ne la bu ci waa wàllu opposition, wàllu ñoom dañuy, n'est-ce pas, dañ doon wooyee seen bopp opposition.
Waaye
Sénégalais yi naan leen ay dealer ngeen, ñuy taxaw fépp di ko yuuxu, di ko crier ba pare. Man mi man PDS, Ablaye Wade ak Karim rek laa fa xam.
Mais Yewwi ñoo ànd, ñoo nangoo ànd ak ñoom ci législative yi ba doole ji ñu am nii, comme ni nga ko waxee, xëy na ñu am ko ci Assemblée nationale bi.
Pa Ousmane. Ousmane,
Lu tax du ngeen pointe du doigt loolu?
Du ma pointer du doigt wàllu, non.
Est-ce que du erreur ci ñoom?
Non. Non, du ma
Le fait que biñ demee ba war a def alliance, ñu dem ànd, oui, ñu dem ànd ak ñoom.
Baadoola kenn du ko.
Mais xamul woon ne ay baadoola lañ, waaye yow tamit.
Man xamoon naa ko ndax waxoon naa ko. Ne woon naa leen ne ñii boo leen di dooleel ñu lay wor.
Ah.
Ñan ñoo njëkk a wax?
PDS.
Waa léegi ana waa dialogue, waa naa bokk rek, naa bokk rek.
Ñaata trahison la ñu PDS
Waaw.
Xanaa balaa ngaa bokk, bokk loo bokk am.
Lan da nga ko bëggoon dégg ci.
Ana Khalifa moom naa bokk rek, mais ci lan ngay bokk léegi? Khalifa mu ngi nii, kuy dialogue ak moom moo woote dialogue. Kan mooy dialogue ak moom? Ña dialogue noonu ak moom démb, ana ñu? Ñoom Bart, ñoom Khalifa, ana liñ dialogue? Ana lim leen waxoon?
Mais Pa Moussa, xam nga ni en réalité bi Macky doon wax naan dialogue.
Waaw.
Yow xam nga ne am na ñum ci jublu.
Ñam?
Ñenn, maanaam ñi nga xamante ne ñoo Justement.
Sonko. Mais naka la lay joxee loo mën a téye nag léegi?
loo Mënti wax.
Moom naka la lay joxee loo mën a téye jamono ji? Ndax démb joxoon na ñoom Xalifa te téye wuñ ci dara. Xalifa lu mu waxoon naa bokk rek, mais loolu ci lan nga bokk léegi? Xalifa ci loo bokk?
Ci report.
Ci lan? Ci report bi la bokk, parce que report bi Waaw, il faut que loo ñu réfléchir léegi lan lañ reporté processus.
Reporté nañ ko kay.
Xoolal report, boo ne match bii reporté nañ ko, booy ñëwaat tàmbale fi score bi tolloon ngay eggali, wala match bi annulé leen ko, ñu commencé waat 0-0.
Lu muy doon?
20 candidats yi la ñuy reporté.
Waaw.
La ñuy kii waat. Loolooy report.
20
Loolooy reporté. Bu dee nag dañoo annuler tout le processus, kii bi day génn si waat.
Ah déet, bu dee ni Bu dee ni boo déggee Bu dee ni idée bi ci report bi mooy ni, comme ni ko président Macky Sall waxee, mooy amul inclusivité.
Révision exceptionnelle day ñëwaat. Gars yi inscrire yu ji waat. Mais
am na ñoo xam war nañ leen dugal. Mooy forcément du yem ci 20 candidats yi.
Mais mais attends, report, dañu ne mbir mii nii, candidat yi nii mu demee ni processus bi am na lu ñëw loo xamante ne c'est un cas de force majeure.
ñuy xalaat ñuy dindee
Cas de force majeure ci droit mooy loo xamante ne kenn insurmontable. Mënuñ ko woon éviter. Bu boobaa même candidat yi, même processus bi, même conseil constitutionnel bi, ñoom ñooy defi ji moment bi mu jotee. Boo ko déggee muy wax, moom mu ngi ne ñu ubbiwaat dialogue. Ubbiwaat dialogue lan? Pour lan? Recevoir à d'autres candidats wala éliminer waat d'autres candidats?
Justement, waaw.
Révision exceptionnelle day amaat, ñu tijjiwaat fichier bi.
En tout cas ci entendement loolu ngay dégg.
Parce que Loolu yëpp processus bi la.
Parce que bu demee bay mettre
Processus électoral moom, c'est de la révision exceptionnelle.
Exceptionnelle ba ci proclamation définitive.
ba ci proclamation des résultats Alors donc léegi dañuy ubbiwaat liste bi.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Ñu demaat ci parrainage.
Waaw.
Uti jiwaat yeneen i candidats.
Lépp la ñuy reprendre à zéro.
Waay ndaw Samba.
Lépp la ñuy reprendre.
Ci diggante bi.
Waaw.
Ci diggante boo Après da ngay dem, da ngay juger ji Diomaye.
Fii ak le 15. Ah waaw.
Ousmane Sonko da nga koy juger ji ci lii nii. Saa yi kii def loolu noonu yëpp mooy ki am la légitimité populaire du 25 février.
Merci beaucoup.
Li gars yi wax. Maa ngi gis xaw ma ban journal, xaw ma France 24 la, xaw ma Le Monde, xaw ma ñan la. Ñu ne ñu ngi exiger à ce que Macky Sall def les élections dans les meilleurs délais. Ma ne ko meilleur délai du dara lu 25 février.
Franchement.
25 février mooy meilleur délai.
Bay way na.
22 avril moom mooy fi mandaawam jeexee. Léegi nag bay woyu na mbuus ak bay woyul mbuus, balaa nga naan naam ne fa. Xanaa ji kaay ma jiite leen moom neexut. Kaay jiite ñu moo neex. Kaay ma jiite leen jooju noonu mbaa yow njiit ga dana neex.
Li ma ragal de mu prêter waat serment le 2 avril.
Pour dire quoi?
Ah baax.
Je vais remplir mes tâches de chef d'État.
Serment le